Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Gërëm Abdou Thiam mi ci machine yi, Yacine Pouye ci digital bi, ci kàddu gi Barthélémy Ngom. Nu dellu gërëm leen ci ànd beeg rajo Futurs Médias yeeg seen yéen ci seen émission Penco, vendredi, ajjuma, antenne libre la ci 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Waaw, kooku?
RFM. Barthélemy.
Waaw.
Sa xarit El Hadj Alioune Wilane, Guédiawaye Sam Notaire.
Na ngeen def, monsieur Wilane?
Ñu ngi ci jàmm, Barta.
Jërëjëf, jërëjëf.
Barta. Fi réew mi tollu de, man dama choisir nekk magam, waxoon naa ko, bañ a nekk wagam, ma xam xamoon naa ko. Man damay alerte rek Sénégalais yi ak parents yi, ñu fexe wax sa suñu njaboot, ndax fi réew mi toll wax ji bari na. Te tey ci tey dafa mel ne man ni ma jàngatee mbir mi, dafa mel ne benn nit bu nga xam ne moom dafa bëgg a petit cas xelu nit ñi, ba nga xam ne tey lii nga xam ne tey mooy dëgg te ne fàng te kenn dootu ko jeex. Ah, yaakaar naa ne kon loolu laa mën a considérer ne dafa bëgg a petit cas xelu nit ñi. Parce que nag Barta, réew mi droit yi, man, yow ak mboolem koo xam ne citoyen sénégalais nga, ñoo yem ci loi wu réew mi. Te tey ci tey loi wu réew mi li mu digle mooy tey ci tey buñ la wooyee ci yoon da ngaa war a dem leeral dëgg, te dëgg rek kay dëgg. Te gis nga nag, wax rek a fi nekk, wax rek a fi nekk, mais Yàlla seede na ne bu ñu yeggee ca mbon ca njombaxtan la, yaakaar naa état est fort, état est fort, parce que nag état tey ci tey maanaam li muy défendre moom xam na ko, ndax yàkkamte gaawtu bu ñu juree doom rëccu da ciy am yoon. Te sous-région bi li fi xew gis nañu ko. Te gis naa ne yow war ngaa xam ne Norbert Zongo bu Burkina Faso la mu indi ca pëccaxoo ba mu indi ca Burkina Faso, boo seetloo tey ni ñu seeree mbiru Pape Alé Niang bay lépp tegu ci yoon, loolu état bu fort moo ko mën. État nag moo tax mu ànd ak dal. Ndax yaakaar naa ku toll ne excellence président de la république ñu lay menace de mort, mu ne tekk ni begg nim soow. Maa ngi wax nag sama partisan yi ne leen nañu ànd ak dal. Parce que am na ñoo xam ne ñu naan dañoo mere Macky Sall ndax Macky, non, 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 réew du doxee noonu. Réew du doxee noonu.
D'accord.
Réew dañ koy pencoo te bañ koo paccoo.
D'accord, jërëjëf, jërëjëf. Wilane, jërëjëf Wilane. 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Allo.
Allo, oui, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Barthélémy.
Oui, kooku?
Adama Dieng de moo ne ci kàddu gi, maa ngi lay woowee fii ci Touba.
Adama, na ngeen def? Ça va, ñu ngi lay fay bu baax, Dieng, waaw.
Di la ñaanal jàmm baax, di ko sàkku ci yow.
Jërëjëf, ñun ñëpp ñu bokk.
Sunu kàddu fekk mboolem ku koy dégg rek ci jàmm, di nuyu El Hadj Wilane moomu génn. Bart, man de antenne libre bi saa bu ñëwee rek sama xel dafay dem ci Kajoor, ndax Kajoor ak dëkk bu sell bii di Touba daal damaa yitteel lool waa ji la. Tey nag may ñëw rek ci wàllu sécurité fële ci Kajoor. Ndax jàpp naa ne semaine bi yëpp ñu ngi may interpellé ci wàllu vol de bétail yi nga xamante ni da leen sonal foofu ci département Tivaouane, rawatina ci commune du Mérina Dakhar. Mais l'interpellé état du Sénégal rek vraiment ci politique de sécurité bu rafet bi nga xamante ni président de la République mi ngi koy mane partout ci Sénégal. Ndax gis nañu Antoine Diome, daanaka boo xoolee semaine bi yëpp mi ngi installé ay poste de police, waaye ñu koy interpellé ci Kajoor, ndax bëgg nañu daal ci département Tivaouane yëpp ñu yokkal ñu brigade yi, renforcer ñu poste de police yi nga xamante ni am na foofu. Ndax vol de bétail bi kat, wax dëgg Yàlla, sonal nañ ko, ndax ren jii kenn ko na xam ne nawet bi demeewul noonu. Buñ ci boole nag li ñu yor ci kër yi kas néew nag, ay nit ñëw di ko yóbbu, su boobaa day xaw a métti. Moo tax ñuy interpellé rek état bi mu gën a bàyyi xel lool, ndax gis nañ ne wax dëgg Yàlla politique de sécurité bi président de la République di mën ba mu toogee ba nëgëni, c'est une politique de sécurité bu am solo. Bu loolu jàllee rek, ñëw ci tolluwaayu réew mi, vraiment di interpellé ndaw ñi rek, sama génération bi, ndax it nit moom bu dee da nga yëkkat sa kàddu am ñu koy dégg, lu mu bu doon ñaar nit sax war nga di leen sensibiliser. Ndax ba Bart, dañuy constaté 1960 ba nëgëni mboolem problème yi am ci réew mi yëpp, ñi ko sookee duñ ci am benn jafe-jafe. Toujours ñi ci am ay problème ñoom ñëpp ay innocent la ñuy doon. Surtout ñu nekk ay ndaw. Ñuy wax ni ndaw ñi nañu gën a ànd ak seen responsabilité. Avenir u ndaw nekkul ci mbedd mi. Avenir u ndaw mi ngi nekk ci liggéeyam wala ci njàngam. Kon foofu la ñuy woo responsabilité ndaw ñëpp ñu gën a ànd ak dal. Bu loolu jàllee, leader yi Benno Bokk Yaakaar yi may interpellé, ñi nga xamante ni jàpp na ne ñoom président de la République mooy seen candidat, instant bi dañoo war a wàcc ci terrain bi dem liggéey, comme ni ko Pape Modou Fall di defee fii ci département Mbacké. Mais li ma gëm ba gëm ko daal mooy nit mënoo koy jàppale ba pare amoo benn acte boo xamante ni yaa ngi koy mën a sur le terrain, parce que car mbedd mi nag du fal kenn, nit ñi ñooy fal. Képp koo xamante daal da ngaa bëgg jàppale président de la République, instant bi war na fekk ngay wàcc ci mbedd mi, wàcc ci nit ñi, di waxtaan ak ñoom, li nga yor nga di ko bokk ak ñoom, comme ni ko Pape Modou Fall defee fii ci département bi. Jërëjëf.
Jërëjëf Adama Dieng. 88 628 14 14, antenne libre la. Salaamaaleykum.
Barthélémy Ngom.
Waaw.
Baldo waay.
Waaw, mbede jam koy.
Jam xes na.
Jam soom.
Bay lay Cambérène.
E yal mbin.
Ba yaa ngi naan café?
Non, man nee naa la saxew lay naan.
Waaw, benn la rek.
Benn la, waaw.
Bëggoon dugg ci thème bi.
Acca.
Di la invité sama appel ba rek.
Waaw, c'est vrai que Waaw, yéen am ngeen ak comité d'organisation bi, am na conférence de presse tey xaw ma.
le 21. Waaw. Maa ngi la ciy woo man di la invité.
D'accord, bu soobee sunu borom.
Di la wax ne daal waa Cambérène daal moom le 21 moom ñoo ko moom, waa le 22 nag waa Yoff ñoo ko moom.
Waa Yoff, waaw.
Waaw.
Man kay damay ñëw ñu dem ci ñaari yëpp.
Waaw, ñëwal ci Cambérène bi daal, moom laa moom. Sama doole fa laa koy def.
D'accord, bu soobee sunu borom.
Donc damay wax ak sénégalais yi. Xeex bi ku ci bokkul na ci génn. Nee naa leen xeex bi du ci ay mobilisation. Affaire bi ci urne yi la, ci isoloir yi la. Abdoulaye Wade, nee naa leen 2011 jox nañu leçon, xeex nañu ba sonn, te ñun lu ñuy xeexoon Abdoulaye Wade xeexee wuñ ko woon troisième mandat. 25% lañ ko xeexee woon te Yàlla defal nañ ci ndam. Ku bëgg ku bañ, dem nañ élection, gagné nañ Abdoulaye Wade. Affaire bi foofu la, bu leen kenn nax seen maaye ni bu ci kenn dox. Dama bëgg a sénégalais yi, jeunes yi nga xamante ni dañu amal seen parents yi njëriñ, bu leen kenn poussé ci loo xamante ni ñu ngi far seen doom yi seen biir tunnel yi. Yeewu leen, dëgg bi fële lañ koy wone, salle 4 audience publique, fële dëgg bi di leeree. Loolu laa bëgg gars yi xam ko. Di ñëw rek ci mbiru Mimi Touré, foofu lay tëjee. Yow boo ñaanee baat ci luwaayu Sénégal, boo ñaanee baat tapi doo ko yóbbu. Mimi Touré daf ñu ñaan suñu baat ngir Yàlla, li mu yor ñun Benno Bokk Yaakaar ñoo ko xeex jox ko ko. Amul dara lu ñu mën a menacer président Macky Sall. Président Macky Sall ci yaram, ci teeyam, ci tegginam. Barki dem dama jaar croisement Cambérène, sama xol sedd guy. Barthélemy, fa ngay jaar. Loolu la ñuy doyee njiitu réew. Nga dugg biir Grand Yoff, nga dugg biir fu ñu mel di jëppal, xoolal ni ñuy liggéeyee assainissement bi. Président Macky Sall si yooyu la nekk. Mais ñii mbéccoog mbaaloo parparloo jëleefu président Macky Sall, nokkos ak tëggi bool jëleefu président Macky Sall. Président day liggéey, président day job. Loolu laa bëgg jeunes yi xam ko, ñu xam ni kii moo yor suñu avenir. Président Macky Sall génération future yi lay liggéeyal. Jeunes yu am solo yi, ñëw leen ngeen jàppale président Macky Sall, ngeen bàyyi mbojo mbojo yi.
Jërëjëf.
Wasalaam, jërëjëf.
Jërëjëf Baye Laye ca Cambérène. C'est vrai, ñu ngi waajal appel bi tey sax, comité d'organisation war na cee dajeeg taskatu xibaar yi. Salaamaaleykum.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Barthélemy.
Waaw, Xaadimul Xuraan.
Xaadimul Xuraan. Na nga def?
Ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Waaw, di nuyu waa Sénégal yëpp nag. Di nuyu Thierno Abdoul Bakar, Thierno Mansour Barro. Bu loolu weesoo, di wax alhamdulillah, yooli courant ba takk na. Waaw, ca kaw gala sama village. Waaye kër chef de village bi nag foofu courant bi àggagu fa, ñu fexe masalan mu àgg fa. Di wax maire yi ci Sénégal yëpp nañ fexe def ni maire Mbour bi, Cheikh Issa Sall.
Waaw, wolof nee na wàññi boo gis ci benn lay tàmbalee.
Waaw, dëgg la kay. Waaw, Cheikh Issa Sall 20% budget moo ko wax gémmiñam sama nopp. Ci daara yi la koy def. Loolu am na solo loolu, ñu koy rafetlu. Mu ne nag ci ndigalu président. Ndax président moo wax nañ jàppale daara yi, nañ bàyyi xel daara yi. Loolu am na solo, ñu ngi ciy kontaan lool. Bu baax a baax it. Beneen bi ci des it, di wax sénégalais yëpp, ah, ku mu ku ànd ak Macky Sall ak ku àndut ak moom, nañu xam ne Sénégal Sénégal la. Dafa am lu ñu boole, ñu ne ko moom mooy république. Moom mu war a sàmm dëgg Sénégal, jàmm Sénégal, kaaraange Sénégal, lépp Sénégal. Bu fekkee ne nag lenn am na lu ñëw, bu kenn seet dara foo mën a bokk, benn parti boo mën a bokk. Fi mu ne daal maa ngi naan parti yëpp, chef religieux yi, sëriñ daara yi, ñëpp ñu mën a doom nañu ñëw ànd ak Macky Sall, masalan ñu defar réew mi ba justice bi tamit ñoom itam gis nga wa man lam yaxkum bi ma anzalallahu fa ulaa'ika humul kaafiruun, atte wuñu fi diine. Waaye nag gis nga li Yàlla di atte moom moo di dëgg rek. Bu atte bu mu mën a doon, muy ku mën a doon rek, comme que am nga xel, bu dëgg ne fang rek xam nga ne masalan lii mooy dëgg. Kon nag ñi ngi wax xale yi Sénégal yi ak ku mu mën doon na jàmm am. May naan Ousmane Sonko di ko ñaan, xam ne 14 personnes dafa faatu woon. Moom itam bu fekkee ne bëgg na sénégalais yi, bëgg na xale sénégalais yi, moom na ko jaral mu tëdd kaso, na ko jaral masalan ñu rey ko, na ko jaral ñu setal ko, wala lu mu mën a doon, te masalan Sénégal am jàmm. Fi mu ne jàmm Sénégal la ñu bëgg. Maanaam nag waa société civile sénégalais nañ laajte société civile ñooy lan, lan mooy droit de l'homme. Nga baal ma de, Aliou Tine lu mu defal Sénégal wala lu mu jëriñ Sénégal wala leneen, ñu ñoom itam ñu càmbar leen, parce que ñun ay jamono da ngeen def ay émission ne daara yi fii def nañu fii, def nañu lii, waaye fi mu ne société civile bi ñoom itam ñooy lan, association consommation yi ñoom tam masalan ñoom ñoo di lan.
Kon nag Macky Sall, defaral kaw gi nag, ku dëkk kaw yëpp am courant.
D'accord, jërëjëf. Jërëjëf Xaadimul Quran. 88 628 14 14. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, kooku?
Kooku de sa xarit bu ñuy wax Serigne Mbacke Ndiaye la.
Waaw, monsieur le ministre.
Comment ça va?
Ça va bien, merci.
Alhamdulilah.
Jërëjëf Ndiaye.
Man de dama bëggoon a profiter ci ajjuma bi ak ziyaare yi am muy famille omarienne di Yoff ak Jàmmalaay.
Ba ci Poroxaan ga ñuy waajal.
Ba ci Poroxaan bi ñuy waajal, xam nga muy moment boo nga xam ne moment wu communion la. Tàppe xol yi, booloo, juboo. Ma bëgg lancer un appel aux pères de famille et à la jeunesse de mon pays. Ñaare foo toll da nga dégg ñu naa guney tey, guney tey, guney tey. Te ñu jéggal ma ci ñi ma ko war a wax. Man jàpp naa ne guney tey ñoo ñu gën ci ñi ma ko war a wax, ñu baal ma. Li tax ma wax loolu, Barthélemy, man ak ku mel ni man, suñu génération ak ñi ñu mag, bi ñuy jàng, amul école, muy lycée, muy collège wala université, booy dem fekk fa jumaa wala jàkk. Tey foo ci dem, jumaa nga fa wala jàkkaa nga fa, daaraa nga fa, daayiraa nga fa. Tey ajjuma la, boo demee jumaa joo munti dem, ña koy fees amuñu 40 ans, ay xale yu ndaw lañu. Bu koor gi jotee, non seulement ñoom ñooy fees jumaa yeeg jàkka yi, ñooy nekk ci mbedd mi di joxe nit ñi ñuy lekk ak di naan, di leen jox ndogu. Boo demee ci église ba, même chose, jeunesse ba nga fay fekk ñu organiser wu de cette manière là. Ñun suñuy jamono, 1er janvier lañ daan tàmbali di cotiser jëmale 31 décembre pour réveillonner. Ñu ëpp ca xale yi tey, bu 31 décembre jotee wala 24 décembre, ñooy fees stade yi, dañuy fanaane sikkar bu bët set. Kon ñooñu bañu ñu baax. Yu bëri yuñ leen di tuumaal fi lañ ko fekk. Du ma ko légaliser, maanaam du ma ko daganal. Ndax tey bu ñu nee agresseur par exemple, du lu kenn di daganal. Waaye mooy lañ daan wax addu kalpe, viol, ñu baal ma ci waxin bi, mooy lañ daan wax yekkataan. Góor ak góor di séq, nañ ma ko baal. Boo demee ci alxuraan dañ ko condamné, kon ñoom fi la ñu ko fekk. Xëy na nag communication moo demee noo nga xam ne tey lu yëngu ca Fongolimbi Sénégal yëpp, àddina yëpp yëgandoo ko, ndax moyen de communication yi moo gaaw. Mais jeunesse bi, damay dox ci mbedd mi, fi may toog di wax ne maa ngi ci mbedd mi. Su may dox di leen xool, sama yaram day daw. Parce que da ngay gis ay jeunes yoo nga xam ni dañu toog, xamuñu fu ñu jëm, xamuñu lu ñuy def, gisuñu ku ñu waxal. Foofu la rôle parents yi moo tax ma ne damay interpeller également les parents. Parents nag du ki nga jur rek, parce que ñun nit ñu doon yare, koñ ba nga dëkk, ku fa di mag rek sa baay la wala muy sa yaay. Bu la gisee ngay def lu dul doon, daf lay wàññi. Kon damay invité parents yi ñu gën a jege suñu famille, gën a jege suñu ay doom, gën a waxtaan ak ñoom, gën a dalal seen xel, gën leen a jàppale, gën leen teg ci yoon. Parce que kenn ku mu ci mënta doon ngay père de famille, muy man sa morom, xëy na man mi koy wax sax meluma noonu, mais lii sa devoir mooy boo xëyee bala ngay génn, xam sa doom ci lu mu nekk. Kii bëgg naa dem, est-ce que am na paas bu ko yóbbu? Kii bëgg na def, est-ce que am na ko? Loo ci mën nga jàppale ko, soo ko mënu aussi nga waxtaan ak moom, di dalal xelam, di ko delloosi, di ko wax àddina naka la war a doxe, naka la doon doxee démb ak tey. En tout cas maa ngi leen invité aux parents comme samay morom, ñu jege la jeunesse de notre pays, wax à la jeunesse également que place amul pour découragement. Nañu gëm seen bopp, nañu ñafel seen bopp, te gëm naa ne kenn ku ci taxaw di nga am li nga bëgg, incha Allah rabbi. Parce que firnde bi mooy da ngay gis jóge ci daara, jël leen l'exemple de Serigne boobu, dama koy joxe toujours. Daara lu jóge ba egg fi mu egg tey, te bari na ay exemple yu mel noonu. Kon nañu gëm seen bopp. Jàpp seen bopp. Jéem gën a maandu, mais encore une fois surtout parents yi nañu gën a jege seen doom yi. Nañu gën a waxtaan ak ñoom, nañ leen a gën a xamal li xew. Maa ngi jégalu bu baax na ci kàddu yi.
Jërëjëf.
Ndax tanewuma kenn bay digal kenn. Mais dama am sama xalaat bu gàtt rek ma di ko joxe ci réew.
Xalaat gi rafet na, xalaat gi rafet na. Jërëjëf monsieur le ministre Serigne Mbacké Ndiaye. 88 628 14 14. Wax na lu am solo, rôle bi waajur war a am ci doom. Nee na ko parent du rek yaay ak doom, waaye foo dëkk, sa quartier boo mën a nekk, ku la mag rek considérel ne kooku mën na la jox xalaat boo xamante ni bu ëllëgee mën na la jëriñ. Ñu ciy bàyyi xel bu baax. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Kooku?
Sëñ Barthélémy, na nga def?
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax.
Monsieur Diop la, maa ngi lay woote Thiès, bokk ci collectif des victimes SNHLM.
Waaw, monsieur Diop, na ngeen def?
Waaw, ñun ñoo dellu si waat di
Yéen moom seen dossier ba tey ba sànq.
Ba tey jii, Barthélémy, man ni muy di waxante yow, man maa ngi ci 21 ans. 2002 laa dugaloon sama xaalis SNHLM. Ba tey la deux, ñu ngi ci 2023, donc maa ngi ci 21 ans, bu ko matul li ci manqué bariwul. Bon, moo taxoon ñuy dellusiwaat nag di jàmbat, vraiment li ñu dal moo metti. Barthélémy, vraiment lii bu ñu la ko nettalee.
Mais monsieur Diop, parce que dossier bi, affaire bi dafa xaw a lëndëm ci man. C'est vrai que ba ngeen ko dalee wax yàgg na. Est-ce que yéen autorités yi ay SNHLM sequ leen ñoom ak ñoom waxtaan wa ila bu fekkee ne mënuñ leen jox seen parcelles yi, ñu delloo leen seen xaalis bo?
Mais Barthélémy, xaalis bu ñu ko doon delloo, nan la ñu koy delloo? 2002, 1 million 200 yoo joxe woon depuis 2002, tey jii bu fekkee affaire suuf la, nga yaakaar ne ñaata la war a doon tey si xaalis? Xam nga ñun dàq nañu loolu. Ñun dañoo jàpp ne dañoo war a jox ay terrain bu pare dédommagé ñu. Te ci biir loolu dafa am beneen arnaque bu si am, parce que am na ñoo xam dañoo fay deux fois. Xam nga loolu lu ko gën a garaaw amul. Ba pare jotuñu seen i terrain deux fois. Même terrain bi, parce que benn représentant SNHLM moo ñëw. Bi mu ñëwee mu ne képp koo xam ne fayaatoo une deuxième fois, bon, man dama sa terrain dañ koy jaay keneen. Am ñoo xam ne précipité wu jëm liggéey ci xaalis, ñii dañoo dem leb banque, ñii ñoo xam ni ñu ko réglé. Am ñoo xam ne seen famille, seen i doom, parce que am ñoo ay jaaykatu gerte, bon, ay liggéey bu faible la ñuy liggéey, seen famille ñoo dajale après ñoom jom, mais ba tey man jotuñu seen i terrain. Donc comme loolu nga wax noonu, SNHLM, directeur général date nañ ak moom, wax na, mais lam ñu wax defu ko, parce que tam nam ñu ko waxee, su fekkoon def nañ kon heure bi du fekk ñuy dugg ci rajo yi di wax. Donc ñun loolu la ñuy rappeler waat Sénégalais yi quoi, parce que ñun tey jii ñun dañuy jël Sénégalais yëpp en témoin que vraiment ñun lii ñu dal nii suñu réew la ñu ko defee, kenn defuñu ko ci réewu jàmbur. Donc ku mel ni sëñ Mbacke Ndiaye moomu génn loolu, gis naa ne nekk na koo xamante ni bon, moom vraiment dafay wax ci soxla doomu aadama yi, lii jëriñ Sénégal lay wax. Ñu ngi koy interpellé nag di ko dugal ci suñu coow lii. Parce que man xaw ma xeex laa koy tuddee, xaw ma lu ma koy tuddee, mais daal nañu xamante ni Sénégalais yëpp nañu xamante ni am na ay Sénégalais yoo xamante ni ay 20 ans jël nañ seen xaalis dugal ko ci SNHLM, di société bi nga xam ne société nationale la. Ñëpp yaakaar ne boo fa dugalee sa xaalis loolu day féete boor, parce que tôt ou tard da ngay jot sa mbir. Ay nit ñëw fa arnaque ñu, ñi fay deux fois, kenn joxaatu leen seen terrain. Am ñoo xam ne nii loolu ma la wax na moo si nekk, deux fois la ñu fay seen terrain, ba léegi jotuñu.
Ba léegi jotuñu.
Ñenn ñi benn yoon la ñu fay, mais gis nga 20 ans vraiment Barthélémy, loolu il faut ñu dimbali ñu.
neexul, Man kay comprendre naa Diop, wax dëgg neex Yàlla neexul.
Ak léegi ku liggéey
Réew mi nga xamante ni da ngay liggéey dajale ba bëgg a dee ngir wutum kër. Dajale ba nag joxe sa xaalis te joxuñ la terrain, wax dëgg neex Yàlla métti na. Xaw ma nag lu lal lu ko lal, waaye daal lu ci mën amit autorités yi war nañ ci wax, jéem leen a wutal pexe.
Parce que comme li nga wax sànq, question bi nga ma posé. Gars yi dañ lay woo bu takkan bu woote bi takkan naa.
Est-ce que du ngeen jéem a romb?
Ñu ñamal la. Ñu ñamal la pour nga noppi, parce que am na ay quelques personnes yoo xam jox nañ leen.
Mais waaw, mais li ma bëggoon Diop, est-ce que du ngeen jéem a romb SNHLM, fexe dajeeg njiitu réew mi, parce que yaakaar naa dossier bi faw njiitu réew mi wax ci.
Mais Bat, ñun loolu mooy suñu problème. Ñun fi ñu toll nii, Macky Sall xam nañ ne bu jotee suñu problème, ñun suñu problème dina régler. Parce que
Waaw, léegi da ngeen di romb, comme SNHLM yëfi nguur gi la, da ngeen di romb SNHLM jéem a jotee ji njiitu réew mi. Su ko defee ngeen toog exposé ko problème bi.
Comment faire pour jot kii bi président? Parce que ñun la
Non, Macky Sall comme day ñëw Thiès, comme day ñëw Thiès ci weeru février. Day ñëw Thiès, rapprochez-vous. Xam nga ni ngeen da ngeen di dem ca gouvernance ba. Ngeen bind benn lettre jox ko gouverneur, wax li leen yëkkati. Comme ça bu yegsee, gouverneur normalement dina wax ak moom, dina ko gis. Donc mën na ko ci junj. Su ko defee peut-être Macky Sall, njiitu réew mi, dalal leen foofu ca Thiès, ngeen waxtaan.
Voilà.
Lu war a mën a nekk la.
Merci encore.
Waaw, noonu ngeen di def, da ngeen di dem gouvernance Thiès. Ngeen déposé fa benn lettre wax.
Maanaam gouvernance boobu nga ma wax laa am lu ma la siy dolli rek. Ñuy rafetlu monsieur le gouverneur. Man xaw ma ko de, xaw ma turam, xaw ma nu mu tudd. Xam naa ne yàggu fi trop, mais depuis bu nga xamante ni ñun suñu problème, parce que benn moment dañoo bind lettre autorité Thiès waa yëpp. Menn moom moo ñu si woo, ñu woo ñu naqarlu li nga xamante ne dal nañu ak SNHLM. Retourné bokk ci diñ ci jàppale pour ñu jot suñu ay mbir. Mais pour te dire, à part moom, du benn représentant boo xam ne fii ci Thiès nga nekk. Mën nañu jàkkaarloo ak yow. Ku si nekk bi ñu la bindee lettre, da nga négliger suñu lettre.
D'accord. Léegi monsieur le ministre Serigne Mbacké Ndiaye bi nga doon junj léegi, mu ngi may message, nee na dina engagé wu pour xool démarche yi ci war, su ko defee mbir mi sotti. Léegi da ngay bañ a couper comme ça Abdou Thiam mi nekk si technique bi mu jël sa numéro téléphone, su ko defee ñu jox ko moom Serigne Mbacké Ndiaye, après ngeen jokkoo yéen ñaar.
D'accord, incha Allah, d'accord, merci.
Soobee Yàlla Diop, pexe ñàkkul. Jërëjëf, jërëjëf Diop. 88 628 14 14. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, kooku?
Barthélémy, na nga def?
Ñu ngi sant Yàlla.
Yaa si jàmm?
Ça va, alhamdulilah.
Aari, alhamdulilah.
Ko yow la kan?
Di rafetlu programme rajo RFM.
Jërëjëf.
Am na solo lool. Ousmane Ka la, Medina Bamgol.
Ousmane Ka.
Waaw, Medina Bamgol.
Waaw Ousmane, na ngeen def Ka?
Sant, alhamdulilah.
Jërëjëf, waaw.
Di rafetlu programme rajo bu baax a baax. Di àdduwaat suñu problème mooy problème réseau téléphone.
Réseau téléphone bi.
Waaw.
Medina naka nga wax sax?
Medina Bamgol.
Medina Bamgol.
Waaw, si commune bu Afé Jolof la.
Fan la nekk, Jolof?
Waaw, si département bu Linguère la.
Ah, Linguère, ok.
Waaw. Waaye problème réseau boobu ba tey, Barthélémy, yàgg nañ ko jooy si rajo, waaye ba léegi saafarawul. Te ñu ngi doon ñaan programme yi ñu jël si 2023 bi, si at bu bees bi. Nañu boole si village yi ne si àll bi. Te am na village yu bëri yu am problème réseau. Ñun suñu village ci la bokk. Parce que yàgg nañ ko jooy foofu. Te lu bëri dem nañ fa pour mu saafara, waaye mënuñ fee ba mu saafara.
Ba léegi saafara amul.
Te xam nga jamono fi ñu toll nii, boo nekkee benn dëkk boo xamante ne boo fa buggee woote mun na fa wootee. Wala bu fa ku la woo du la mën a jot. Ñun ñëpp xam nañ jamono ji lépp mu doxee. Lu bëri si téléphone yi lañ koy lijjantee. Te buñ sañoon nag yooyu dañ koy am, ndaxte woote téléphone jafe na, waxuma la toog di connecté wu moom kenn waxaale wu ko. Loolu nañu ci jàppale bu baax a baax a baax, ndaxte jàpp naa ne bu amee ñun dinañu nekk lu ñu gënal.
D'accord.
Ndaxte ñu ñëw suñu village bi ñu nekk di wax, waaye am na yeneen village yu ñuy wër yoo xamante ne même problème bi la. Te bu affaire bi réglé woon, ñooñu ñëpp dinañ si bénéfice wu. Nañ si jàpp, góorgóorlu, jàppale village si àll bi, surtout ñun réseau téléphone mooy suñu problème.
D'accord. Message bi jàll na, jërëjëf Ka.
Maa lay ziar bu baax a baax nag.
Jërëjëf.
Thierno Ba ñukki. Ku leen di bàyyi xel la saa su ne.
Waaw, d'accord, ñu ngi nuyu ñëpp foofu ca Linguère, jërëjëf.
Maa ngi nuyu.
Jërëjëf Ka. 88 628 14 14, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Waaw, kooku?
Alaaji Cheikh Fall, Touba lay wootee.
Waaw Cheikh, na ngeen def Fall?
Ñu ngi sant borom Touba bu baax a baax.
Jërëjëf, naka waa Touba yëpp?
Ñu ngi fi, ñu ngi am jàmm baax kay.
Ñu ngi leen di siyaare bu baax.
Delloo siyaar bu baax kay, ñu ngi rafetlu liggéey bu baax kay.
Jërëjëf, jërëjëf Fall.
Di leen ñaanal Yàlla gën leen a kattanal.
Amin, amin.
Ba li ngeen am yéene liggéey ko ci réew mi yëpp, ngeen liggéey ko ci jàmm.
Amin, jërëjëf.
Waaw, man nag ci màggalu Poroxaan bi laa am tuuti lu ma ciy wax. Mooy auto transport yi nga xam ne ñoo war a yóbbu nit ñi pour ñu màggali. Il faut nguur gi jël ci ay matuwaay yu mat sëkk. Matuwaay yi nag mooy diggante bi tàmbalee Jurbel ba bëgg a dugg Poroxaan. Ñu def ko ay montage, maanaam montage ci montage, parce que nit ñi bu fekkee ne da nga leen a téye nii ne leen accident yi nii ak naaw, expliqué leen te la nga leen wax jëfewaatoo ko ñoom ci kaw tali bi, duñ ci lañ war a def, duñ ci def dara. Waaw, diggante bi tàmbalee Jurbel daal ba biir Poroxaan, bu ñu fexee maanaam 100 mètres yu ne am montage. Ba dugg Poroxaan, Yàlla mën nañoo suturaal, mën nañoo màggal ci jàmm, ñëwaat ci jàmm, benn accident du am. Mais lu dul loolu, li ngay wax chauffeur si daanaka day dugg ci seen biir nopp bi jàll dem ca bële. Waaw, loolu daal laa amoon ci lu may wax. Yoon daal moom maanaam doon na gën a neex daal ñu dem màggali ba ñëw te benn accident du am. Loolu daal moom ñu ngi koy ñaan autorités yi ñu jàppale ñu ci.
Te lépp mu te lu mën a nekk la. Jërëjëf Fall, ma ne te lu mën a nekk la, dem ñëwaat ci jàmm ak salaam, lu mën a nekk la.
Waaw kay, waaw, loolu daal moom.
Ça dépend ci comportement bi ci tali bi rek.
Waaw, dëgg dëgg moom dem ñëw daal benn bakkan bañ fee des, wax dëgg Yàlla moo gën ay bakkan di des ci kaw yoon yi.
Ñaanuñu ko Yàlla.
Baax na, waaw. Kon Yàlla yóbbu ñu ci màggal gi ak jàmm.
Amin, amin, amin sa Fall.
Baax na, jërëjëf, waaw.
Jërëjëf, jërëjëf. C'est vrai que ñu ngi waajal Poroxaan, donc chauffeur si nañu def ndànk rek, dem ñëw ci jàmm. Comportement it ñu xoolaat ko. Yaakaar naa xuloo beeg yenn yi ci tali bi yëpp mën na ñàkk bu ku nekk toppee na mu war a topp daal, wax dafa def li code de la route wax, aajowul sa montage, ni nga dawal sa bopp ba yegg ci jàmm ak salaam. Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Waaw, kooku?
Barthélémy, maa ngi lay nuyu bu baax di la màggal.
Jërëjëf, kooku?
Sa xarit Babacar Diakhoumpa depuis Tëngéej.
Babacar, na ngeen def?
Maa ngi lay nuyu bu baax di rafetlu sa liggéey, di nuyu directeur El Hadj Assane Gueye.
Jërëjëf Diakhoumpa.
Ak Seydou Nourou Ba, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax.
Sant Yàlla, ñu ngi nuyu waa Tëngéej yëpp.
Waaw, ñu man daal li ma doon ñaxtu mooy Tëngéej. Ñun dañu amul problème mu tali la ñu am. Man dama yaakaar ne maire yi tali dafa bokk seen liggéey wala man dama comprendre.
En tout cas man kañ la sax àllarba dem naa Tëngéej, quartier bi ñuy wax Daaru Salaam.
Daaru Salaam, waaw, mu ngoog.
Tali ba ma fa jaar daal, wax dëgg ne maa ngi tooñ sax ki ma àndaloon ne ko: yéen de seen fii moom seen oto yi du yàgg ak organe.
Effectivement, tali boobu mooy jëm face conteneur. Xam naa tali bi ngay wax bu baax, chaque jour démb rek jaar naa fa, chaque jour dama fay jaar. Mais tali boobu nañu su état bi dimbali.
Ak tali bi jëm Cité Sëñ Mansour, tali bi jëm Santhiaba, tali bi jëm Daar Rahman. Tëngéej tali yi dara baaxu ci, dara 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 dara. Man loolu jaaxal na ma trop. Mais état nañu dimbali. Comme état moo bloqué liggéey, bon, je comprends pas. Maire yi, man dama yaakaar ne tali dafa bokk seen liggéey. Tëngéej moom, wax fa dëgg Yàlla, tali zéro. Tali yi nekk Tëngéej dara baaxu ci, dara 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 dara. Mais nañu dimbali.
Te yokk ci nag, Tëngéej moom suuf si daanaka ban la.
Waaw, mais waa Tëngéej suuf si ban la. Mais nañu dimbali, bu tawee maar day tali foofu, boo fa jaar foofu oto yi duñ fa jaar nawet. Mais nawet bi jàll na kay, mais nañu dimbali defar tali yi ngir Yàlla yonent bi. Mais Tëngéej moom sonn nañ trop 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 trop, franchement parler. Président Macky Sall, bu fekkee mi ngi may dégg, ne dimbali waa Tëngéej, parce que fii majorité la fi waa Tëngéej jox. Kon na dimbali waa Tëngéej. Defar leen tali yi, jàppale leen bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Loolu daal laa amul lu ma doon ñaxtu quoi. Maa ngi nuyu El Hadj Assane Gueye bu baax a baax, da la jot ci nuyoo waa Tëngéej yëpp, Barthélémy.
Jërëjëf. Ñàkk Ñu ngi leen di gërëm, gërëm Jaxumpa.
Jërëjëf, merci.
Kon Abdou Thiam nee na ma waxtu bi jeex na. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Kon ñu ngi leen di gërëm yéen ñëpp, di woote jox ñu seen xalaat ci thèmes yi nga xamante ni yéen a ko tànnaleen seen bopp. Gërëm it ñi toogoon di teewlu, sant ñi nga xamante ni tamit bëggoon nañu yegsi ci antenne bi ci antuwul. Xam naa beneen yoon bu soobee sunu borom. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm, mbokk yi, te di ko sàkku ci yéen. Wéy leen di ànd ak programme rajo Futurs Médias. Tension politique bi nag bokk na ci li jaaxal ñëpp ci réew mi, ndaxte fi mu ne nii kenn xamul ëllëg as Sénégal nu muy demee. Lu ci mën am rek, ñu ñaan jàmm ci réew mi. Ñi ci war a wax muy kilifa diine yi, ay régulateurs sociaux lañu. Yaakaar naa ne gaa sax ñu ngi ciy wax, waaye nañu gën a wax rek, ndaxte réew mi moom ñun ñëpp ko bokk, am kenn amul intérêt yàq ko. Tamit la war nguur gi ci doxalin, mu jéem a ko respecté. Su ko defee ñaxtu yeeg yooyu yëpp mën a ñàkk, te xam ne Sénégal fi mu ne nii àdduna yëpp dañoo teggi gët, ndax ressources yi fi feeñ muy di pétrole beeg gaz bi. Am na ñoo xamante ni ñaanuñu dara tey, ndax pour ñaanuñu dara lu dul Sénégal nekk ci coono ba ñu ñëw raax ci jël pétrole bi yóbbu. Donc loolu il faut que ñu bàyyi ci xel. Donc ba tax na ñun ñëpp daal war nañu jéem ngir réew mi ne ci jàmm, te lépp a ngi tukkee, war a tukkee nag ci discours yi ñu jëkk ko lijjanti, kàddu yi gën a rafet, dëkkin bi mun a rafet, toogaay bi jekk ci penc mi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Mu doonoon seen émission Penco. Barthélémy Ngom ci kàddu gi, Abdou Thiam ci machine bi, Yacine Pouye ci digital bi. Ñu ngi leen di ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. Asalaamaaleykum.
Ah, bu la kenn yab boo toogee ca pencum ndaw réew mi.
Publicité sur RFM.